Baye Niass waajuram, Sëñ Tuubaa da koo joxoon tafsiru Jalaalayni.
Baye Niass.
Waaw.
Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Dëgg la.
Def naa moo jur Seexul Islaam.
Dëgg la.
Ñam yi ñu joxe. Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa da ko noonu boo bëggee dabe. Da ko ne luy tax a dab góor Yàlla yi. Mu ne ko dabe ay dab. Daal ne mboolem yu li yóbboo ci Yàlla ci àdduna, joxe aw ñama ci gën a gaaw. Ginnaaw bale, root, taxan, joxe ay dab. Sëñ Saliou ne bisu màggal gi rendi, xontu, xoli, xel.
Léegi mu màggal de.
Ah.
Barke borom.
Dëgg la.
Moo tax plat yi bu ñu ko xeeb. Na ma Yàlla baal, bu ko ab kaaco toggoon jox koy jullit ñi lekk ko. Bu kenn ñaaw njort ci ne day dem sawara. Ndax Yàlla ngeen mën na lool.
Wax nga dëgg. Waaw kay, jërëjëf.
Sëñ Fallou fanaan na fi nit guddi tey ku fanaan ci Dakar dem nga àjjana, di nga dem àjjana.
Dëgg la.
Am ko kon nangam nangam yi nag, mu ne ko lu sa yoon. Am séddaleel képp kenn xam ak siis.
Waaye dama jërëjëf.
Bi jumaa ji noppee mu jullee ko, ndax sëñ Fallu 300 àjjuma ak 33 la jiitee jumaa ji. Jëla zun. Bi Senghor ñëwee toog ci minbar bi ak i Santiago ak costume. Gaa yi ka Allah akbar sëlmal, mu jàppat loxo li wal bëgg naaw ni bu kenn sam xel de mbaj mbaj nag. Bu kenn jëwit nag. Tekk rek. Ah, li jaaxal mooy waa ji du jullit te du wolof. Nga andi ko ci jumaa ji julliwut. Mu ne moon àjjana la jëm de.
La ilaha illallah.
Am ku ko ne ah déet, moom nag du jullit, waa ci yoon niw ci. Dëkk bi di Tuubaa maa fi raw. Maa gën bàyyi.
Maa la ko wax, moo fi gën bàyyi de.
Saa bàyyi fi ëpp fit. Moo fi ëpp wilaaya. Moo fi ëpp baatin, moo fi ëpp jom, moo fi ëpp ngor. Moo fi ëpp ngërëmu Yàlla Rasulullah yi. Te lu mu doon laa lu mu doon doon mukk. Daal ni diw jàngal ma suuratu Kahf bi. Mu jàng ba ca xit mag sa leen naan jabar noonu seen sa noonu seen kafaytu yoon ba di xit miir. Mu ne kooku lu mu doon? Ñu ne ko kël bu la de wala fi nepp xaaj. Mu ne waaw, gaa yooyu ak seen kël bu ca àjjana mag ci biir rek.
La ilaha illallah. Muy asaabu kahfi.
Waaw.
Maa la ko wax.
Jërëjëf Baye.
Am ko ni déet, mu ne ko yéenay jàkkaarloo kër ca àjjana. Bisimilah, sëñ Moussa.
Jërëjëf Baye Adama, xam naa ni fi nga nekk am na solo. Bu ñu dellusiwaatee léegi ci yow rek, loolu nga yeggalal ñu ko, ndax sëñ Mamor, xam naa bi ngay jël kàddu ci la mbirim suñu mbiru séeréer bi dugg see ci yëf yi. Sëñ Mamor nag dafa mel ni gisaguma ko mu xewlu, damaa xamul moom.
Sëñ Moussa, waa kër sëñ Saliou, café gi.
Waaw.
Nañ ñu indilaat kaasu tàng parce que yi njëkk a indi, yi njëkk a indi, waaw.
Sëñ Mamor, Dama koo fàtte woon.
Mbacké.
Waaw.
Sëñ Saliou.
Waaw, wan.
Wan.
Waaw.
Bàyyam moo doon yilimaani jàkkaay sëñ Moussa Bassirou ca Kër Xaali. Bàyyam sëñ Bassirou la tërbiye.
Dëgg la.
Bàyyam ma ko jàngal ba mu miin ba xam.
Dëgg la.
Sëñ Saliou woo ko tërbiye.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Ma ñëw, ma ñëw.
Maa ngi ñëw ci yow léegi.
Ma ñëw, ma ñëw.
Maa ngi ñëw ci yow léegi, waaw.
Ma ñëw, ma ñëw. Waaw, ma ñëw.
Doguma la sax, nga baal ma rek, maa ngi ñëw ci yow léegi, sëñ Mamor. Nga commentéral ma rapidement rek bala ma continuer ndax programme
Waaw, sëñ Moustapha, bi ngay wax la sëñ Amidou Diop dugg si. Xam nga ni moom yemut ci animation kese, mais day superviser. Tey daa xool si tey. Ñu ngi séentu sax yeneen kilifa. Dañ koy bañ a wax.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Diop Mbaye mi ngi ci woon. Waaye sëñ Moustapha, li ñu wax léegi ci Cheikh Ibra Fall dafa doy sëkk. Mooy dama ne kuy publicité fa gën a xumb ngay taf sa tract. Ci ne yow bi ngay jàngul, affiche yi da nga naan nañ xool Carrefour. Même ñi jaay boutique sax, da nga naan marketing bi bu ma koy jaay. Fi mu ne laméral, dañoo seet foo xamante ni fu placé la ñu def ko fa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ku mës a seexal lan la lay wax? Demal ci sa dëkk ba nga jógee woon, mbaa mu jox la suuf ne la sosol dëkk.
Cheikh Ibra Fall bi nu koy yebal Ndar, booba Ndar géographiquement ni mu mel, Ndar kese moo ni bindoo.
Dëgg la ci Sénégal.
Dëkk bu am embouchure, am langue de barbarie, am dex, am géej, église ne fa, chapelle ne ya ne fa, ku complexe doo fa yóbbu ki nga gën a fonk.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moo ko ne demal Ndar, dugg ci biir marché ya, aw ca nit ña ba nu xam man sëñ Bamba maay kan. Kon Cheikh Ibrahima mooy griffe sëñ Tuubaa, mooy tragam. Sëñ Moustapha, sànq gis ngeen li ma sol. Moom nga sol ba tey parce que ki ñu ko jox mooy sëñ Jiili Sekk. Noo ngi koy ziar, di ziar bu baax waa famille Baabu, sëñ Baabu Kumba Cuun. Di leen ñaanal, di leen nuyu au passage. Waaye sëñ Tamsir Njaay daa jot ndigal ci sëñ Xaadim Jaañ moom sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Dëgg la.
Noo ngi koy siyaaraat muy juróom yu baax baax.
Ku baax te bëgg.
Mu ne ko Maam Moor mënta bañ a sol loo xamante ne yaa koy ñaw, waaye ci sama magasin lay jógee. Moo géey dox ci ay yitte.
Dëgg la.
Yow sa bos pareegul.
Dëgg la.
Yow sa bos dañ ko doon ñaw. Mais ñu génn sama bos, denc sa bos, kontaan naa ci trop parce que yow sama adversaire bu mag nga. Mais sëñ Tamsir, nit ñaa ngi naan ma ñaw bi kan moo ko ñawal? Sëñ Sidi Ndiaye ca France. Lancé na léegi message, moo tax damay joxe numéro bi rek. 76 668, 76 668 588 88 87 64, 588 87 64.
87 64.
Ku ko bëgg a jot rek pour mën a am bu mel ni bii nag du yomb parce que ki ko sol la. Loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Waaw, sëñ Massamba, xam naa kon benn minute rek ndax damaa bëgg a dellusiwaat, damaa bëgg a Waaw, maa ngi ñëwaat ci yow.
Sëñ Massamba, bu ñu ñëwaatee. Nga tënk, yow xalaatal li nga bëgg a wax rek.
Programme bi laa bëgg mu continuer rek.
Tey ñu nag waa la ba fajar.
Bu ko defee sëñ Mor Gueye lan bëgg moom it mu jug ñëw. Xam naa ni barkeelu bi muy njëkk a def ci xasida yi day taxaw nii rajas jàng xasaayit, su dellusiwaatee door a mën a toog nii ndax gaa yëpp ñëw nañ ak kii. Kon sëñ Mor, xam naa boo mënee jóge foofu rek ñëw nii ci taxaw nii jàkkaarloog gaa yi.
Na ko micro fekkee foofu.
Sëñ Mor, ñëwal. Sëñ Mor nag mu taxaw noonu, ñu jox ko micro, joxal ma ko, baal ma caméraman bi, joxal ma ko micro bi sëñ Massamba yor.
Nañ ko jox micro bi mu ñëw toog, maam Cheikh Anta échanger ak moom tuuti. May ko mu toog foofu yëkkati xasaayid.
Dama bëgg mu jàng xasida ba noppi, sëñ Mamor door a ñëw toog. Sëñ Mor.
Mor, defal rek.
Da ngay ñëw taxaw nii, foofu lañ la programmé ngir nga yëkkati xasida. Boo noppee di nga toog nii, ñu di ñu waxtaan ak yow li ñu bëgg a waxtaan ak yow bu maam Cheikh Anta jógee. Waaw, bisimilah. Kon maam Cheikh Anta, kon yëkkati waatal ñu xasida incha allah, bisimilah.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قبل توبنا، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قبل توبنا. حمدا لربي قابل ذنبنا قابل توبنا لطفي بنا، ثم صلاة مع سلام المسلم على وسيلة سفيع الكريم محمد ولا وسابا ما خفر ذنب فيه نابا. هذا وإن اليوم خدمتم من كل ما جنن مصطفلتم ازدان جل عمري في خير طاعة ذي الجلال مولى الخير. وزدت لله سيداني والنفس والخلق أدير جاني، فقلت تائبا بلا تولد مبتقيا نفعنا ذي الوليد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل توبنا بجاه خير كل خلق يحمدا. عليه سل ثم سلم سرمدا واغفر لما تات بالجنان، واغفر لما نطقت باللسان، واغفر لما لمست بيديني، واغفر لما مسكت برجلين، واغفر لما نظرت بالعينين، واغفر لما استنقت بالأذنين، واغفر لما أكلت بالبن وما بالفرج قد عصيت يا رب السماء، واغفر لما قدمت بفضلك، واغفر لما أقررت بمنك، واغفر بجودك لما أسررت، واغفر بلطفك لما أعلنت، واغفر لما علمت يا ذا الكرم من الجناية وما لم أعلم، واغفر لما علمت مني وحدك في أمن أو في عتاب أو في وآتني خزنة في دنيا وفي عدل ويسر لي سيا، فلا تبايس عبدك ضيفا بدفي إذ لم نزلته، واغفر له وفي لوالدي وفي لكل من نمي إليه، وفي لسيقي وسيق سيقي وسيق ذاك سيقي ثم سيقي، ولجميع المسلمين ترى والمسلمات ليلهم مجرى، وسليت ما صاب قد كفى على سبيل سبيل المسرى ولا ولا صابي من التايب القبول التوب. Jaaraama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe ci gëm Yonent ba. Jaaraama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe ci gëm Yonent ba. Maami Sëriñ Abdul Xafuur, maami Sëriñ Amidou, sama sëriñ. Jaaraama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe ci gëm Yonent ba. Sellawlu ngaw kañ ci wàllu Yàlla, fe nga palasantal ci wàllu Yàlla. Cey borom Gaawaan, yaa njëkk aj Makka ci yoonu Bamba, yaay sant yëpp ci yoonu Bamba. Bamba takkal na la médaille baatin, amul ku koy tekki ku dul borom. Mbërëm Sëriñ Tuuba mëni fu ko daan, ma ngi tekki ndombam ci pays diwaan. Yaa war a sant Yàlla ak Yonent ba, ngir foo taxaw rango gëne di Bamba. Sabran jamilan, yow da yaa wakkirlu, yaa wóolu Rabbul arsi, maa la wóolu. Satu Mbàkke bu soobe ngam na baar ba, masin ba joow na, soobu leen di jàngaar ba. Ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke, jógal màggal ko. Billaay faw kul ngërëm sama nga mooy magi bas. Alaaji Fallu laay di rek di Moodu Musa tabax jumaa ji, daw na Marwat ak Sabab. Maamam sërif la, ku sopp Alaaji Fallu laay. Sërifun bun sërifun, sërifun bun sërifun, ku sopp Sëñ Fallu tuuma jublu la, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj. Ku laaj mu may la nga géejël Alaaji Fallu xadiw la lor dina xéewali baawaan te dootul jeex abadan. Ku sopp Alaaji Fallu bàyyi benn xéewal war la lor du la day la mën a daa. Alaaji Fallu fi abadin xayrin la mën a daa tani xam nanu la. Loo wax ba nguur gi gaaw ko def na yey ci jubóo wàllu diwaan yi seen mbooloo ma xam nanu la. Bayti wilaayati, ku sopp Alaaji Fallu Mbakke, yaa yor fan mang bu wér. Sëriñ yaa jiite mboolem ku ñëwaat ñu la. Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Amadou Fall Seer Njaay, biral jibi nga jàngaay, bay naaru déggen Fall, ku sopp maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall laayu daam ëllëg yawmal xiyaamati bila malaami. Ay Fall yi def leen ni ñu njukkal Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall sa jeey Fatim Penda lu sukaabe ngoona jeey dameel di ci doogu dameel sa xewar dameel Samba Yaaya Fall. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra, bismillahi rahmani rahim. Ma fas ko yéene muslu seytaane rajim. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaani laa Yàlla mooy karim. Ku sopp Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall yaa wane siraatal mustaqim ilal jinaani laa Yàlla mooy karim. Cheikh Ibra Fall, yow yaa tax ñu am tarbiya, ñooy béy dugub gerte muy addiya. Cheikh Ibra Fall yaa ko sunu xol def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan. Sopp Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, yaa ko sunu xol def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu samaan. Cheikh Ibra Fall, yow ku la gëmul ba faatu yawmal qiyaam du tabbi aljannatu, maa yërëmu ku bañ Baay Fall. Ku sopp Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, yow ku la gëmul ba faatu yawmal qiyaam du tabbi aljannatu. Yaay ñeg bi Cheikh Bamba ñeg muridi waaju la ñeg yokku Fall, yow de yaa moom ruyi yaa ma rijaal lay yey fanaane ci biir Yàlla dul Qur'aan. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, yow la nu jébbal sunu mbir te bis ba fa jël sunu yaaño te wan lu Bamba. La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, yow de Fall bungu de jaam ñi fande addi Cheikh Ibra Fall.